Kontaan naa ci ndaje bi tey. Di sant Yàlla bu baax nag ci xéwal yi muy wàcce instant yi nii. Di sant bu baax, di sant aussi suma ñaari waajur bu baax. Di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, tey kontaan bu baax ci bésu tey bi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant staff bi fi nekk nii. Daouda mu ngi nii toog, Elas mu ngi nii toog, Dawid mu ngi nii toog. Boo ko tuddee tudd Eric Favre rek, lépp mot na quoi. May sant aussi président écrit bi mu ngi nii toog, Papa Thioune mu ngi nii toog, suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog di Mohamed, ma koy nuyu, di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii, di nuyu aussi sécurité fii aussi. Waaw, bu loolu weesoo, di nuyu suma champion yi nekk fii, muy Ndiaye Tine carrière, Ablaye Ndiaye Robert. Waaw, di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal, di wax ne bëgg naa ci ñoom. Ku ci am combat, yal na nga gagné, ku amul combat, yal na la ko Yàlla may. Mooy suma rak yi te boo limee ci ñoom rek problème day am quoi. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéene. Di nuyu aussi président Elimane. Waaw, moom boo ko tuddee, maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi. Kon président, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyu bi di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant ñëpp daal, di rafetlu jeetaay bi. Masek aussi maa ngi lay nuyu, Socé Mané. Waaw, suma coach su entraîneur Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu, ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporter yëpp. Képp kuy bëggee Tapha Tine, maa ngi lay nuyu. Képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan, maa ngi lay nuyu. Ñi may ñaanal te xaw ma leen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ñaan dafa yaatu, dafa am ñoo mën a toogal, am ñoo mënta toogal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ibakan, maa ngi lay nuyu. Yow, bu ma la nuyoo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga nuyul ma journaliste bi nekk yaa Bukar, daanaka mot na quoi. Yow suñu doyen nga, comme ni ñu ko waxee, suñu carrière fi la la fekk. Waaw, diiraa ñuy dawal vélo ba Yàlla suturaal ñu, ñu xaw a am tuuti oto, lépp sa kanam la quoi. Comme ni ñu ko waxee lépp léegi nii, noonu la demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Di nuyu aussi mondu lam yëpp. Waaw, bon, di leen déglu, bon, après ñu dem ci question yi. Voilà, loolu la quoi.
Merci. La question nag kii, waaw, grand, mën naa dem. La question nag tey qui brûle tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse, faut pas que mu def open press comme ni ko tey say supporters bëggee? Tey gis la nga ñëw sumeeku, entraîner, def sato, vraiment def foofu physique, saafanteeg ñoom. Lan moo sabab tey Tapha Tine ñëwul def li nga xamante ne moom mooy open press, mu préféré def point de presse bi nii? Loolu sabab loolu?
Marie, maa ngi lay nuyu. Siga Dione, Marème, maa ngi leen di nuyu, ñii sumay jigéen lañ. Caanaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Réfane. Fa lañ juddoo aussi, ñëw Dakar fii, waa Medina dalil ñu. Ñu yaroo entre Niacoké, Rebeuss, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi. Maam fi sees aussi. Di nuyu waa Kër Ndiaye Lo, suma koñ, waa Rufisque ñëpp. Di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi. Séeréer si, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma koy waxee, képp ku naan kaam mais futum na, ñu ngi lay nuyu, di lay wax ne combat bi seen combat la. Maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi, soose bay nun kee, xam nga. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu tonton Modou Khoulé Tëngéej aussi. Voilà.
Lu sabab lii?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga, loo gis lu ne cant la quoi, ak la mu tombeel. Waaw, lii nii la ko Yàlla bëggee, nii la amee. Mbiru suñu borom la. Deme na ni dañ koy sant Yàlla. Tapha Tine staff la yor, di am ñu muy déglu. Du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi. Écrit lañu nekk, mbooloo lañ. Tey ñoom lii la ñu décidé, point de presse, loolu lañu def. Tey bu ñu doon open presse la, guddi guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu. Kon lii la Yàlla dogal tey, nañ ko nangoo ne xam ne lii la Yàlla dogal, open point de presse lañ def. Voilà.
Staff bi dafa am lu ñuy tiit, dafa am lu ñuy ragal ba tax tey nanguwuñu jël ay seen initiative organiser li nga xamante ne moo di open press, parce que am lu ñuy jàpp ne dañuy tiit ñu infiltrer leen ak yu demee noonu, moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse.
Non, fii Sénégal la. Fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam. Boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel, xam nañu fa nga jëm.
Fii Sénégal la quoi. Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal. Ñoom xam nañu ma, dama leen koy wax. Ñoom seen bopp, ñoom ñii. Voilà, képp ku ma ciy waxal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñi may waxat téléphone boog wala ñuy changer audio, dama ne leen man ci làmb, làmb bu ma nit jéem moytuloo dara, bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la. Déjà comme ni ko Abakan waxee, bu ñu amul expérience ci lam same, bu ñu yóbboo ñu dem Refane, yàllaa ngi taw nii.
Nga béy.
Suuf sa yaatu na, ñu dem béy, noppal nit ñi quoi.
Doyen.
Waaw, man sama première question sa si Tapha Tine. Tapha Tine, lan nga mën a rassurer sa public si combat importance bi nga jëm le 21 juillet? Est-ce que Tapha Tine bii lépp lu ñuy xaar si moom tey mot na?
Iba, lamb moom lamb la rek, mënul weesu lamb. Xëy na nag niveau yi day oppante quoi.
Waaw.
Mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal.
Dëgg la.
Combat bu nekk, yow lépp teewee nga ko. Sama combat ak Balla Gaye, dégg la, combat la. Combat bu mag la, combat bu rëy la. Mais nag mënul rëy rëy ba dépasser suma combat contre Eumeu Sène wala contre Bombardier. Lam la nag, c'est des champions. Bu mag a mag, ma nangul ko ko. Te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Mais mënul weesu làmb. Ak lu la waaye mën di wax.
Waaw.
Combat la, combat bu ma respecté.
Waaw.
Bu ma jox cer. Combat bu ma bëgg. Te ñii ma àndal di liggéeyal xam nañu lool. Kii chaque 4 heures du matin la may yee Abidjan. Booy yi may àndat moins de 70 kilos la. Ay combattant MMA ñuy def king box. Chaque 4 heures du matin laa yeewu dem daw lundi ba vendredi. Dama liggéey ci combat bi, dama ci liggéey lu bëree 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 bëri sax à cause de David.
Sama deuxième question mooy ma terminer: lan moo changé ci Tapha Tine 2013 ak Tapha Tine 2024? Lan moo si changé?
Waaw, bon, mag fi rek, mag xam nga, mag day am expérience day am. Par rapport ak ni ñu doon bëree bu njëkk ak léegi, c'est pas le même, du doon benn. Du doon benn quoi. Oui, loolu la.
Waaw, nga gis Tapha Tine ci combat bi, Bawol kenn ëppalewu leen ay techniciens. Boo tuddee Zalo, Mbaye Diouf doy na exemple. Nga gis ci combat bi nga woo leen ñu lay entraîner. Mbaye Diouf nee na bokk na ci nga xam ñoo lay entraîner ci combat bi. Est-ce que mën nañ xaar comme contre Boy Niang, ñu jox la ay consignes nga appliquer ko nga génn si? Est-ce que ñu ngi xaar seeni consignes li ñu la tàggat ci combat bi nga ñëw appliquer ko, wane beneen xar kanam ci biir combat bi?
Mais Wuli, maa ngi lay nuyu aussi, ah, maa ngi lay béggee bu baax. Di sant aussi sa sponsor Cobra, vraiment combat bi jàpp na ci, def na ay tranga yu bëri.
Borom Cobra.
Tey ñëw nga, voilà, indi nga fi tranga encore. Mais man li ma ci gën a neex mooy tey dama génne suma xaalis ñëw jënd, participer ci entreprise bi. Parce que defal nga ma, defalati ma. C'est normal tey ma ne la Wuli jaay ma.
Dëgg la.
Voilà, kon mu ngi noonu quoi.
Loolu rafet na waay.
Oui. Ah, Dembélé.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu. Laaj bi leen laata sax comme ça.
Nee na comme consigne ngay bëre, est-ce que tey ndax da ngay ñëw bëre consigne?
Ah.
Wala da ngay ñëw jël
Ok, waay, maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo, Mbaye Diouf. Donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement. Ak ñoom Ilisu kay ñëw di jàpp ci, xam nga. Comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu. Yàgg nañu ma entraîné. Yàgg nañu ma wax lu baax, defal lii, ma def lii, am ci résultat, ma koy rafetlu. Comme Bawol léegi am na lépp. La res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek. Bu ñu leen di déglu, yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jëlee quoi. Te man Tapha Tine su may grand frère lañ, dama leen doon supporter. Yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière, ñëw di assister sumay entraînement, bokk suma staff, di ma digal may def, Yàlla di ma may ndam. Kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi, vraiment.
Donc beneen question bi moom mooy que Balla Gaye xaw na yàpp mba Bawol, daan na la fa, ma daan Maam Góor, mu daan Mbaye Diouf. Est-ce que bii yoon Bawol pare na pour won Balla Gaye que jeex na?
Non, boo ko jàppee noonu rek da ngay juum quoi. Man ñaata nit laa daan géejuwaay? Man suma carrière boo xool géejuwaay la, ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk.
Mooy Elton.
Loolu c'est pas argument quoi.
Beneen question moom mooy Tapha Tine, mënee nga plaqué lool, daan nga fi ay champion ci plaquage.
Mais gis nañu aussi adversaire yi bële dañu la daan ci placage te nga mënee loolu. Balla Gaye daan na la ci placage, même Ama Baldé mën nañ jàpp ni ci placage la la daanele. Est-ce que bii yoon bu Balla indee placage, Tapha Tine am na lu mu indi ba loolu dina ko réussir?
Non, xam nga lamb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg rek quoi. Da ngay indi bëree, indi xeex. Mais waa ji comme que nee nañu bëre la mu ne. Dama koy fekk si bëre bi. Comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème. Léegi damay dem jaxasoo moom bëre ak moom quoi, incha allah.
Mais Tapha Tine, combat bii nii nit ñi dañ xaarandi xeex, xaarandi bagarre, xaarandi rak, nga andi fi gartombe, andi fi saakaande. Mais Tapha Tine lan la, ban slogan bu bees la war a andi ba nit ñi xam ne kii tey bu arbitre sifflé dina dagg jénge yi, attaqué Balla Gaye, xeex ak moom?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, Tapha Tine moom xam nga.
Waaw.
Façon slogan bu ne indi.
Wala ba léegi day déglu staff bi rek.
Loolu ay yëfam la quoi. Bon, comme ni ñu koy waxee rek, staff laa am. Lamb dafa am lu mu laaj. Tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi, même moom mënul xam lan laa indi. Man mënumaa xam lu mu indi quoi. Il faut ñu laalante something. Ku ne xam lan la quoi. Te lamb it noonu lay demee.
Mais yow lan nga nar a andi, yow lan nga nar a andi?
Non, Li may indi Boucar du ma la ko wax, sama yëfi bopp la quoi.
concret. Ah.
Yee.
Doo andi gartombe, doo andi saakande.
Non, yooyu yëpp su may slogan la, damay indi gartombe, nappaaje. Xam nga.
Takk si.
Gartombe takk ci rib.
Niin
Ak beneen bi may indi jële woon Côte d'Ivoire, nan la tuddati?
Ah, li mu jëloon Côte d'Ivoire.
Yaa ngi bëree combat bi nga xamante ni adduna yëpp nee nañ yow yaay favori. Adduna yëpp, ñun ñëpp nangu nañu combat bi, yow yaay favori. Moom sa adversaire bi nangul la ko ndax dynamique bi ngeen nekkee. Est-ce que favori boobu noonu diis na ci sa kaw wala oyof na sa kaw?
Moom laa wax bu yàggul ci presse bi, man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul, parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am, outsider bi ñëw def différence tout le temps. Comprendre lamb la, lamb laay def. Yéen presse bi bu leen neexee, ku leen neex mun ngeen koo jox favori, mais man du ma def sama bopp favori yi. Voilà, mu ngi noonu quoi. Sport laay def, lamb la, daana ma ñor dem daan suma adversaire, xam nga, dem feete sama victoire ak sumay fans quoi.
Ñooñu N'ont pas levé le doigt.
Waa gars yi.
Ku bëgg question.
Ku bëgg question.
Waa CNG, heure bi ndax ak mën nañ jàpp ndax Tapha dina teel a ñëw ak heure bi tamit.
Waaw, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare rek, looloo fi sës. Parce que booy xool ak
Répété waat ko waaye dégguñu.
Teel a duggi marché.
Waaw.
Teel a taal, teel a pare, lii nii la demee.
Laa ilaaha illallaah. Yoo, teel a dugg marché.
Teel a taal.
Teel a pare. Laa ilaaha illallaah.
Waa ji na xam ne ñun xaaruñu ko ci dara. Kay wax ay waxam gaaw ak yeex moom la engagé. Man Tapha Tine xaaruma ko ci dara. Man li ma liggéey laa ñëw appliqué. Dama bëgg bu ñu dalante étincelle yi mel nit mbojum kaane.
Laa ilaaha illallaah.
Voilà, loolu laay xaar ci moom incha allah.
19h15.
Waaw, lii lu ñu indiwaat la rek. Ñun ku ñu xam-xam ne Medina lañu dëkk, dañ doon seetaan lamb bu pare jàpp bi doo wërsëg Iba Mar. Voilà, mu ngi noonu quoi. Dañuy doon seetaan lamb ñuy jóg a julli timis. Kon mën naa ne lu ñu indiwaat la rek quoi. Règlement la boo xam ne ci état bi la jógee, ñun ñëpp nañ ko boole respecté. Loolu la quoi, amul leneen.
Tapha, ñu ngi siyaar. Ñu gis nga jël ci Eumeu Sène, def karawaan, def ci Bawol bi yëpp. Ñu gis mag ñi, xale yi ñu la doon topp ba nga ne ma Thiénaba li ñu gis doy na waar. Léegi ngay amaat combat war a daje ak Balla Gaye, ban changement lay am ci Tapha Tine ak mbooloo yi la topp, muy xale yeeg mag ñi ak soxna yeeg, ban changement lay am ci Tapha Tine?
Mais Thianar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Refane yëpp ak Bawol yëpp, di wax ne xam nga loolu sant yàlla la quoi. Wax dëgg yàlla tolluñu fi noo xam ne nii wala ñu mel fi loo xam ne nii nit ñi dañuy daw suñu ginnaaw. Lépp yàlla suñu borom la. Bëri nañu ama seen yàlla may ñu ndam, ñu dem def karawaan. C'est normal, fa lañu dekk Bawol. Bien vrai que dajaluñu quartier yëpp, yow yaa nga fa woon, mënuñu dugg ci kër yëpp, mais tam xam nga message bi jàll na ci sa à travers des Refane TV. Kon loolu sant yàlla la quoi. Ñu ngi ndokkeel waa Bawol yëpp. Te bii na ci ñëpp ñaan Bawol gépp jàpp ci, séeréer yëpp jàpp ci, képp kuy bëgg Tapha Tine di ko ñaanal te yàlla tax jàpp ci ndam am, ñu feetewaat ko comme ni ñu ko defee woon contre Eumeu Sène. Voilà.
Ñu gis ay mag topp la di jooy di dem yëpp, loolu loo yëg?
Waaw, mag ñooñu ñu ci bëri ay anciens gloire lañ. Xam nga dañuy sentir ne Xale yi Bawol yi mag nañu léegi ci làmb rek, loolu la quoi, dañ ci gis seen bopp peut-être, loolu la quoi. Ñu ngi leen di ndokkeel aussi, di ñu jël mu sowu ñun ñëpp quoi.
Combat bi ngay.
Allez-y, allez-y.
Ok, d'accord, bismillah.
Yëkkatil baat bi.
Waaw, ñoom lay jaar. Waaw, di wax ne bépp mbër muy bëre dana objectif am mooy nekk roi des arènes. Yàlla bu defee tey nga nekk empereur, sa objectif ngay nekk roi bi ba léegi wala mu
Waaw, bépp mbër buy bëre loolu la, roi comme lu bees la fi nekk muy empereur. Xam nga bu Yàlla defee mu gagné ko, damay dem reyanti yor roi bi rek. Boo ñëwee stade galoo galoo yëpp, ceinture yi bëri, loolu la, amul leneen. Ah oui, maa lay bëgg.
Maintenant nga ngemboo def stade tey ñu gis combat bi passé ngemboo maintenant, lu ko waral?
Waaw, man Medina laa dëkk, fa laa xam. Mën naa ne même bu ma fa gémboowu tam, sama ful yëpp fa la ñuy déparé quoi. Wóor na président, fa la ñuy reyee nag yi ci risis bi, añ yi fa lañ koy togee, kaar yi fa la ñuy déparé ñëw stade, voilà.